Ya Rabbi, Ya Rabbi, Sallallahu Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حمد نفسه قبل وجود الحامدين. الحمد كله منه وإليه، نحمده على ما كان ونستعينه من أمرنا على ما يكون. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحابته وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Bokk jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Albayaan dellu suwaat na comme niñ ko baaxee di defe nii alxames bu jot, ñu bokk mën ak yéen seen mbokk Mouhamadul Kabir Touré, ñu fas yéene nafar, fas yéene fàttalinte leen lu aju ci suñu diine. Tàmbali woon nañ ko ba eggoon ci arkaanul xajj wal umra, ponk yi nga xam ne aj am na ko ak umra lañ ci wax mu jub. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala def mu jub te xel yi ak nopp yi dégg ko, ñu may ñu jëfe ko. Lépp lu ci dëng wala jubul wala nañ ko waxee baaxul, ñu ngi jéggul Yàlla subhaanahu wa taala ci xam ne rek ku doon jéem a góorgóorlu la ngir jéem a jàppalante ak ay mbokk jullitam. Ñu ngi taxawoon ci ponk bu njëkk bi mooy al ihram. Ihram waxoon nañ ci lañ ca wax. Ñaareelu ponk bi mooy ruknu thani huwa at tawaafu. Kon ñaareelu ponk bi bul fàtte, boroom xam-xam yi nee nañu ponk aj ak umra boo ci bàyyi rek aj bi baaxul, umra bi baaxul. Kon xam suruut yi baax na lool, waaye xamit li koy yàq ngir nga moytu ko tamit baax na. Dem ba mag xamoo li ngay def, xamoo lan moo ci farata, lan moo ci sunna, loolu ëpp naa sàggane. Mbokk jullit, ak tawaafu mooy ñaareelu ponk ci ponk aj ak umra. Tawaaf mooy lan? Mooy wër kaaba gi. Wër kaaba gi, wër goo xam ne nag dafa am lim benn. Ñaareel bi mooy dafa am comportement bu jullit war a comporté woo. Bokk la yow mi gis dara di ko wër, déedéet, wër yi bokkuñu. Tawaaf mooy wër xawlal bayt sab'ata ashwaata, mooy wër goo xam ne juróom-ñaari wër lay doon, bu mu manqué benn te bul ëppal. Ñu ne juróom-ñaar nga def 10, déedéet. Ñu ne juróom-ñaar nga def juróom-benn, déedéet. Kon yemal ci juróom-ñaar, ndax dañ koo tànn ba noppi. Yàlla subhaanahu wa taala mi ko wax yonent sallallahu alayhi wasallam mu jàngal xeet yi, moom xam ne siri wu ci ne. Mbokk yi, tawaaf ci boppam dafa bëri ay façon. Am lu ñuy wax tawaaful quduum. Tawaaful quduum boo ko déggee mooy tawaafu kuy sooge egsi, ku ne cëpp mag di gan bees, ñu tuddee ko tawaaful arrivé, mooy al quduum. Boobu nag du farata. Tawaaful ifaada, tawaaful ifaada boobu mooy ponk ci ponk aj, te boobu incha allah danañu indi buntam bu ñu paree waxit naka lañ koy defee incha allahu taala. Ñetteel bi tawaaful wadaa, mooy tawaafu tàggoo. Am na nit dina def tawaaf boo xam ne mu ngi si jublu si au revoir, mooy delluwaat dëkk bi nga jóge woon. Tawaafu ak tawaafu nazr. Nazru mooy nga niser. Niser mooy Yàlla su ma defee lii ak lii, maa ngi lay ñaan nga defal ma lii ak lii, soo ma defalee lii ak lii danaa def lii ak lii. Kon nit dana niser ngir tawaaf kaaba gi, loolu it tawaaf la. Tawaafu tatawu mooy tawaafu naafila. Kon xeetu tawaaf yi bëri na, waaye ñun bii jël tey mooy tawaaful ifaada, te mooy tawaaf bi nga xam ne mooy ponk ci ponk aj bi. Walahu shurutun wa sunanun. Tawaaf boobu Nee na am na ay shuruut. Shuruut mooy charte, waaye am na it ay sunna yoo xam ne it danañ ko def ci tawaaf gi tamit. Kon shuruut yooyu laaj na xam, soo ko xamee di nga ci góorgóorlu bu baax ba bu boobaa yow sa tawaaf dana rafet. Soo defee ngir Yàlla, suñu borom subhanahu wa taala nangul la. Kon bokk na ci shuruutu tawaaf, mbokk jullit bi, ci jëkk mooy aniyatu, mooy am intention, mooy yéene inda shuru'i fiihi, isil ahmal binniyaati. Jullit bi buy tawaaf dafa war a intentionné, dafa war a yéene ne moom day tawaaf, mu fas ko ci xolam. Mu ne fa kaana laa budda li taifi, nee na min niyati tawaafin, nee na laa budda, munul ñàkk ki war a tawaaf mu intentionné am yéene wër kaaba gi. Nee na loolu munul ñàkk ci kuy tawaaf. Yéene mooy lan? Muy hiya azmul qalbi, te mooy fas-fasu xol, ala tawaafi, ak tawaaf, fas-fasu xol ci tawaaf. Ñaar, taabudan lillahi azza wa jall, taatan lillah. Kii war a tawaaf day fas ci xolom ne tawaaf gi da koy jaamoo Yàlla d'abord. Nit nag buy jaamu Yàlla dafa war a sell, buy jaamu Yàlla dafa war a dëppoo ak jëf yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme da nga ko fas yéene jaamu Yàlla, topp ci borom subhanahu wa taala mi la wax moom si alquran ne wal yatawaffaw bil bayti atiq, wal yatawaffaw bil bayti atiq. Nee na nañu wër kaaba gi, tuddee na ko baytul atiq, mooy kaaba ga. Kon Yàlla subhanahu wa taala joxe na ndigal ne nañ ko wër. Sootu xajj la, aaya 29. Ñaareel bi sikki nar a tawaaf mooy at-tahara, mooy mu laab. Kon kii tawaaf dafa war a laab. Laab mooy set. Mbokk yi, laab minal xabasi ak xadas, ñaari laab yépp kii tawaaf daf ko war a def, xabas ak xadas. Tawaafkat bi ñaari laab yépp bu su ne dafa war a nekk mu taxaw ci moom. A tawaaful ci boppam, yonent nee na mox jullee yem, te julli boo laabulee du baax, julli ku am sobe su ko defee du baax. Kon bu ko yemaleeg julli, kon ñaareel ponk bi mooy a tahaara. Fa tahaaratul xabas, mbokk yi, mooy lan? Ñu fàttali ko, mooy takunu bi izalati najasati bi lijaalati najasaati bil maai tahur, nee na mi libaasi musalli wa badanihi wa makaani solaatihi. Nee na li ñu wax ne tahaaratul xabas mooy dindi sobe ak ndox mu set ci yaramu jullikat bi ak mbubbam ak place bi muy jullee. Loolu mooy tahaaratul xabas. Kon képp ku am janaba wala nga di yeewoo ci ay nelaw, yeewaale janaba, soo tawaafee kaaba gi du baax. Wala nga tojle, nga ngelawal, wala nga laal sa sàkkara ak yu demee noonu, loolu boo tawaafee bu baax, ndax bokkul ci charte yi. Mu ne tahaaratul xadas nag mooy al wudu wal xuslu wa tayammumu. Nee na li ñu wax xadas, xabas ak xadas bokkuñu. Xadas mooy njàpp ak sangu ak tiim. Kon képp ku war a jàpp, jàppuloo, soo tawaafee du baax. Képp ku war a sangu, soo sanguwulee boo tawaafee du baax. Waaye ku amul ndox, amoo loo sangoo, soo tiimee tawaaf dina baax. Kon ñett yi mooy xadas, bële mooy xabas. Ne yonent sallallahu alayhi wasallam moo wax ne at tawaafu xawlal bayti mislu salaa. Yonent moo nekk ki wër kaaba gi, nee na wër kaaba gi nee na comme julli. Yonent moo ne wër kaaba gi nee na comme julli. Julli nag, mbokk yi, dafa laaj set. Moo tax kon kii tawaaf dafa war a set. Kon ponk ñaareel bi mooy at-tahaara. Ñetteeli charte ci tawaaf mooy satrul awra, mooy nga suturaal sa awra. Luy suturaal sa awra mooy jullit bi fi war a feeñ ci moom buy tawaaf mooy li ko jumbax bi war na muuru ba ci genou ba, làmbaayu taraxlaayu. Jigéen moom léppam la war a muur Ba mu des xar kanamam ak tenqam. Kon ñaareelu tawaaf, ñetteelu tawaaf bi ci charte yi mooy nga suturaal sa awra. Isi tawaafu, nee na ndax tawaaf, nee na ka solaa ñoo nee na tawaaf de, nee na mook jullee yam li yoon sa salam waxoon. Ndax shurutu sixatiha, charte yi tax julli wér ñett la. Kon yow mi tawaaf, ñett yi war nga ko présenté ci biir tawaaf gi, ndax yonent bi mi ngi minaal, mi ngi melal tawaaf ak julli, te li wéral julli ñett la. Bi si jëkk mooy taara, laab d'abord. Yoon sa sam moo wax ne laa yaqbalu llahu salaatan, nee na bi xayri tuhur. Yonent moo ne Yàlla du nangu benn julli lu dul fekk julli googee dañ ko laabal. Xadis boobu Nasaayi indi na ko ak Abu Daawud. Ñaareel bi ci charte yi tax julli wér te booy tawaaf comme julli, nee na satrul awra, te mooy nga suturaal sa awra. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, yonent mu ne laa yaqbalu llahu salaata xaaidin, mu ne illa bi ximaarin. Yonent mu ne Yàlla du nangu jullik xaaid. Bu ñu waxee xaaid mooy jigéen ju majeur, jigéen ju majeur, Yàlla du nangu julleem lu dul illa bi ximaarin. Ximaar mooy lu muur yaramam. Moo tax julli, jigéen di julli mbaggam di feeñ, jullee jigéen di julli loxo yi përëg yi di feeñ, jigéen di julli yeel bi di feeñ, amoo julli. Kon julli ximaar da ci baax si kan? Xaidin mooy ki nga xam ne daa toll si majeur. Xadis boobu Abu Daawud nettali na ko. Ñetteel bi si suruut yi te nga xam ne kii tawaaf war na ci moom mooy istiqbaalul xibla, te mooy jubli xibla bi. Mu ne is laa tasixu li gayriha, booy julli moom te jàkkaw loolu wax xibla bi, sa julli baaxul. Te gis nga kii tawaaf, moo xam ndejoor la ne, moo xam càmmoñ, mi ngi jàkkaarloo kaaba gi, te kaaba gi mooy xibla. Kon moo tax ñi tawaaf ñëpp dañoo jàkkaarloo kaaba gi. Comme dañoo jàkkaarloo kaaba gi nag, ñetti yiy wéral julli mi ngi ci biir tawaaf, te mooy sutura sa awra benn, laabal ko ñaar, jublu xibla bi ñett. Yonent am saa moo ne at tawaafu xawlal beyti, nee na mislu salaa. Mu ne illa annakum takallamu, illa annakum tatakallama fiihi. Mu ne faman takallam fala yatakallam illa bi xayrin. Rawaahu Tirmisi. Yonoon nee na kiy tawaaf, nee na tawaafkat bi bii wër kaaba gi, nee na comme kuy julli. Mu ne illaa annakum yéen tatakallamu, nee na ba mu illaa annakum, ba mu des ngay wax nag, ba mu des nga ciy wax. Kon kii tawaaf di wax, nee na kookee fa man takallama, képp koo xam ne munoo bañ a noppi ngay wax, mu ne bul wax mukk lu dul waxal lu baax, ndax da ngay julli moo tax. Kon ndekete julli gi daa ànd ak wax. Kon mu ne képp koo xam ne mënuloo bañ a noppi, mu ne waxal, mais li ngay wax na doon wax ju baax, ndax da ngay julli. Kuy tawaaf nee na ak kuy julli ñoo yem. Ñu ne yii nag nit war na koo moytu. Fa man taafa bi gayri niyatin, nee na képp kuy tawaaf te bi ngay tawaaf yéenewuloo, nee na loolu du baax. Aw taafa wa huwa muxdisun, wala ngay tawaaf fekk yow nga tojle, nee na boobu baaxul. Neen aw alayhi najasatun, wala ngay tawaaf fekk yow nga amee sobe, yeewu si sobe, yeewu si tojle, nee na baaxul. Nee na aw taafa wa huwa maksuuf, maksuuful awra, nee na bokk wala bokk koo xam ne day tawaaf yaramam génn, nee na fa tawaafuhu, kii tawaafam de faasidun, nee na nul na, tawaaf bi baaxul. Wa alayhi, war na ko iaadatuhu, baamtuwaat. Kon képp ku tawaaf fekk yaa ngi tojle, wala nga tawaaf fekk yoroo njàpp, wala nga tawaaf fekk sobe nga amoon sanguwuloo, wala nga tawaaf sa yaram di génn, nee na kooku tawaafam baaxul, day baamtuwaat tawaaf bi, li mu defoon dara baaxu si. Juróom ñeenteel bi ci charte yi nga xam ne tawaaf am na ko mooy an yakuna a tawaafu bil beyti daaxilal masjid walaw bauda min al beyti. Kii tawaaf dafa war a tawaaf à l'intérieur de la mosquée, pas extérieur. Kon bokk na ci charte tawaaf Nga tawaaf intérieur, maanaam yow nga tawaaf ci biir kaaba gi, donte sax walaw baawda, donte kaaba gi dalaa sori, nga di ko séen à distance, nee na boobu moo baax. Waaye tawaaf en dehors de la mosquée, tawaaf boobu baaxul. Kon charte la si ngay tawaaf fekk daaxil, yaa ngi si biir jàkk ji. Loolu mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi mooy an yakuna al baytu ala yasaari taifi. Nee na bokk na si juróomeelu charte tawaaf mooy kii tawaaf kaaba gi dafa war a, kaaba gi dafa ko war a féete si càmmoñam. Kaaba gi dafa ko war a féete si càmmoñam. Kon moom ni muy tawaafe kaaba gi mooy côté gauche, pas côté droit. Kon bokk na si charte yi ngay wër kaaba gi, wëree ko côté càmmoñ bi, pas ndejoor bi. Càmmoñ nga koy wëti, gauche. Loolu bokk na si charte yi nga xam ne moom tawaaf am na ko. Mu ne bokk na ci charte yi ba léegi, juróom benneel bi mooy an yakuna a tawaafu sab'ata, nee na ashwaata. Nee na bokk na ci charte tawaaf nga tawaaf kaaba gi juróom-ñaari yoon. Nga tawaaf kaaba gi juróom-ñaari yoon. Nee na an yabdaa bil xajril aswad. Nee na nga tàmbali fu ñuy wax xajratul aswad, mooy la pierre noire. Foofu ngay jël départ. Nee na waaye nee na wa yaxtimuhu bihi, nga mujjee fa. Kon la pierre noire muy al xajrul aswad, foofu ngay jël départ. Soo wëree benn yoon ba foofu muy un, soo demaatee ba foofu muy deux. Nee na pierre noire muy alxajrul aswad, foofu ngay tàmbalee, waaye foofu ngay terminer. Mu ne li fi'li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, comme yonent sallam ni mu ko defoon jamono buy aj. Juróom ñaareel bi ci charatu yi mooy an yuwalliya bayna diggante yi aswaat yi, mooy nga toftale ko, bañ koo séparer. Bëgguñu nga wër benn yoon dem am looy régler ji ñëwaat, wëraat, am koy waxal fële ñëwaat. Déedéet, da nga leen di tof, li ñuy wax sof, da ngay sof wër yi ba muy juróom-ñaar. Loolu bokk na charte yi. Nee na fala yafsilu baynaha, bu leen teqale diggante wër yi, nee na bi xayri daruur, si lu dul ngànt nag. Loolu mooy shurut yi nga xam ne moom tawaaf am na ko. Sunna yi nga xam ne moom tawaaf am na ko, mbokk yi, bi si jëkk mooy a ramlu, mooy jëkk si sunna yi. Mu ne ramlu huwa, nee na sunnatu li rijaal la, mu ne lil qaadiriina duuna nisaa. Ramlu sunna la. Lan mooy a ramlu? Mooy ñetti wër yu jëkk yi nga gaawantu ko, yéexe ñeent yi. Ñetti wër yu jëkk yi nga gaawantu ko wër, gaaw, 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 def trois yu gaaw. Nee na quatrième bi nag, quatrième beeg cinquième beeg sixième, septième bi nga def ko ndànk. Ramlu googu nee na sunna la si góor ñi am kàttan raw, nee na duuna nisaa, nee na jigéen ñi du sunna si ñoom. Kon gis nga am na ay sunna yu si am, yonent asaatam noonu doon def. Ñaareel bi si sunna yi nga xam ne tawaaf am na ko mooy taqbilul xajratul aswad, mooy fóon la pierre noire, fóon ko. Loolu sunna la. Su fekkee mën na ne nga fóon ko, mooy sunna. Wa ilaa nga laal ko ak sa loxo, su fekkee fóon gi mënul ne. Wa ilaa mu ne ishaara, nga ishaara ko. Ndax léegi day bëri nit ba doo mën am accès si xajratul aswad, munoo ko fóon, munoo ko laay. Nee na foo toll rek ishaaraal. Ishaara mooy nga toll, nga la boo toll ak moom rek nga yëkkati sa loxo. Loolu nee na li fi'li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent ku daan def la. Bokk na sunna it mu ne qawlu bismillah, allahu akbar, allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika, mu ne wa wafaan bi ahdika wa ittibaan li sunnati nabiyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan gi bokk na ci sunna, yonent sallam daana ko ñaan jamono buy tawaaf kaaba gi. Bokk na ci sunna mi ñaan ko. Boo demee ci téere sunna yi, ci téere askaar yi, di nga fi fekk ñaan googu. Bokk na it ci sunna yi ba léegi mooy addu'a, Ñaanuk lan ngay ñaan? Mooy rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaba naar. Ñaan goo nga xam ne miin nañ ko, macha Allahu taala. Bokk na ci kii tawaaf muy ñaan ñaan googu, rabbana atina, Yàlla, Yàlla na ñu may fii ci àdduna yiw, teraanga àdduna ak teraanga alaaxira, wa qiina azaba naar, te nga musul ñu ci safara. Kon gii bokk na ci kii tawaaf muy ñaan ñaan gu mel noonu. Juróomeel bi mu ne asalaatu, julli rakaatayni baada faraaxi min atawaafi xalfa maqaami Ibrahim. Nee na julli nag ñaari rakk, julli ñaari rakk kaña? Mu ne ginnaaw soo jeexalee tawaaf si ginnaaw fi ñuy wax maqaama Ibrahim. Boo xoolee kaaba gi, am na lu mel ni genre cage en or buy briller à côté si kaaba gi. Foofu maqaama Ibrahim la. Foofu la Ibrahima taxawoon daan tabax kaaba gi. Yàlla subhanahu wa taala def fa muy bërëbu jaamukaay Yàlla. Mu ne soo tolloo, soo aj, soo tawaafee ba noppi, tawaaf gi mujjee, da ngay def ñaari ràkk si ginnaaw, pas si kanam, mais si ginnaaw maqaama Ibrahim. Mu ne bu boobaa bëgg nañ fa yaqra'u fiihima bil kaafiriin, nga jàng fa sootu kaafiruun, ak bil ixlaas, nga jàng fa qul huwallahu ahad. Nee na ba'da faatihati kitaab. Bëgg nañ fa nga jàng fa qul yaa ayyuhal kaafiruun, nga jàng fa ixlaas ginnaaw faatihatu kitaab. Loolu lu ñu sunnaal la si ujaaj bi. Mu ne suñu Borom moo wax ne wattaxazu min maqaama Ibrahima musalla. Loolu boo demee si Baqara aaya 125, Yàlla mu ne wattaxazu min maqaama Ibrahima musalla. Allahu akbar. Kon Borom bi si ormal, si may dayoo ak yëkkati Ibrahima alayhi salaam mi nga xam ne xaritu Yàlla, Borom bi ne bu ngeen eggee foofu nag na ngeen fa julli. Kon barab boobu moom la Yonent wax ne ginnaaw soo tawaafee ba noppi, sa tawaaf gu mujjee suy jeexal rek nga def ñaar rakk ci ginnaaw fi ñuy wax maqaama Ibrahim. Juróom-ñeenteel bi si li nga xam ne mooy sunna tawaaf mooy shurb, ashurbu min maa'i zamzam, ashurbu min maa'i zamzam, nga naan zamzam. Nga ñëw nag si fontaine yi, guux naan ba sa koll fees, macha Allah. Bul fàtte nag shams zamzam lima shuriba. Ñu ne zamzam, zamzam bii aajo boo ko ñaane rek ñu faj ko. Kon gis nga kon la boo commencé naan rek na commencé ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Kon bërëb boobu lii ginnaaw yi ñu tudd nii juróom-ñeent yi mooy sunna yi nga xam ne tawaaf am na ko. Mu ne aadaab yi, aadaab bi ay conseil la si nga xam ne moom mooy tawaaf. Mu ne na jëkk bi si jëkk mooy an yakuna a tawaafu, nee na fii xushuuc, fii xushuuin wa wala nag wal istiqdaari qalbi. Nee na bokk na si teggin yi ak aadaab yi mooy tawaaf gi dafa war a ànd ak ragal Yàlla. Xushuuc mooy toroxlu, na nga mel ni kuy julli, ndax soo mënul gis Yàlla, suñu Borom mu ngi lay gis. Kon kii tawaaf bu mu def lu ko neex, di fel kii, di puus kii, di cokkaas kii, di dóor, di sabote, déedéet, na ànd ak toroxlu ak teewal xolam, ak teewal xolam su fekkee ne mën na ne loolu moo gën ci kii tawaaf. Nee na bokk na si it mooy laa yatakallam, nee na mu bañ a wax, a taifu, kii tawaaf, li xayri daruur, bañ a wax lu dul wax joo xam ne mënul ñàkk. Kon comme dañ laa sant ngay zikr, dañ laa sant ngay rabbana, dañ laa sant ngay ñaan di waraale, nee na yow bu dugal beneen wax, bul sabote gaa ñi fu ñu tëdd, waay waa seen combat bi kan moo daan, yooyu wallahi ay futilité la, day yàq aju doomu aadama bi. Kon bu mu wax dara lu dul loo xam ne bi xayri daruur, loo xam ne nécessité la. Ñetteel bi mooy laa, nee na laa yuxzi ahadan bi qawlin aw fixlin. Nee na bu mu lor kenn kii tawaaf, bu mu lor kenn si tawaaf gi, moo xam wax la, moo xam jëf la. Wax mooy gëdd nit wala jànni ko wala yu demee noonu, wala boog wax si moom lu bon, déedéet, bu ko def, ndax day jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na si ñeenteel bi si santaan yi ba léegi mooy an yuksir, mu bëri, mina zikri wa du'a wa salaatu ala nabi. Bokk na si Liñ koy conseillé ba léegi moom mooy mu bëri li muy zikr, ba ju tudd Yàlla subhanahu wa taala, ndax occasion bi mel nii bëriwul si àdduna. Yàlla baaxe la nga dem, bëri looy zikr ak ngay ñaan Yàlla subhanahu wa taala ak ngay julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy shurut yi nga xam ne mooy aadaab yi nga xam ne moom tawaaf am na ko. Kon incha Allahu taala bu ñu dellusiwaatee ñu indi yeneen ñaari ponk yi des si aj incha Allahu taala, te mooy asaxyu ak alwuquufu bi Arafa, te mooy daw Safa ak Marwa, indi shuruuti, waaye indi aadaab yi, waaye indi sunan yi, ak it ak taxaw bésu Arafa nga xam ne yonent bi nee na alxajju Arafa, aj mu ne mooy Arafa. Te Arafa nag place la boo xam ne benn bés lay am, muy juróom-ñeenteelu fan si weer Zul Hijja. Juróom-ñeenteelu fan si weer Zul Hijja benn yoon la si àdduna, du ñaar. Moo tax kii umra moom ñetti ponk la am, Arafa bokku ci. Waaye ki aj Màkka nag day yemoo ak Arafat, ndax bu aj bi tàmbee fukkeel bi mooy bésu Tabaski, juróom-ñeenteel bi da koy fekk mu taxaw Arafa. Yal na Yàlla nangul ñi nar a dem ñëpp, yal na Borom subhanahu wa taala nangul ñaan yëpp, Yàlla Borom subhanahu wa taala wërsëgal ñu it ñu mën a bokk ci li ñuy wax nii, ndax lii théorie la, mu des pratique ba. Théorie mooy lii ñu jàng nii ci téere yi, mu des nag dem ci terrain ba pratiquer, def pratique. Yal na Yàlla may ñu loolu. Kon wa sallallahu wa sallam wa barik ala abdika wa rasulik nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi din. La tadaxna fi maqamina hada zamban ila ghafarta, wala hamman ila farajta, wala taaban ila nafasta, wala daynan ila qadayta, wala maridan ila shafayta, wala mubtalan ila afayta, wala dolan ila hadayta, wala mayitan ila rahimta, wala xaajatan min xawaibi dunya wal axira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, sallallahu.